Li ngeen gis nag dëgg-dëgg man buur géwél maa wooteeti. Adama ne lii nag mënu ci woon ñàkk. Ki may njëkk a woo nag man buur géwél, fu may tëgg, fu ma am tournée élage, damay ànd ak sama jabar, ma bëgg mu ñëw.
Ah. Waaw.
Ngeen may ko loxo.
Kokoy kan? Pape Cheikh Diallo kokoy kan?
Sénégal tey laa leen di woon nag sama jabar. Mesdames, messieurs, voici ma femme.
Ah. Waaw.
Sama jeega ngok.
Mado.
Waaw. Pa Assane xam naa ni fiir na parce que dafa bëgg lu mel nii. Kii mooy Fatou Were. Waa Were ci loo ne Were?
Fatou Wele.
Wore.
Maa ngi nii Diallo Jéeri namm la.
Fatou Wore.
Kontaan nga.
Waa kontaan naa, salaamaaleykum waa àdduna.
Nga ne tey ñu génne tous les gros mots.
Waa tey na yëpp génn yu baax yi. Avant tout Pape Cheikh, bàyyi ma sant sama yaay ba pare.
Dina mel ni lan? Waaw. Sant ko ku jara sant.
Ndeysaan.
Waa déggal loolu.
Santal.
Diallo Jéeri, maa ngi nuyu àddina bi yëpp, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Waaw waaw.
Damaa bëgg nga ni dégg nag.
Ok.
Tey damaa bëgg nga ni dégg ndax yaa invité Fatou Waré te àddinaa ko bëgg.
Waaw.
Macha allah, tàllal ñu nangu yombul.
Kon tey moom tey dina mel ni
Ñeenti sàncaak ak ñaari carax. Tey loolu lay nuroo.
Adama ne mbooloo mi tey dina mel ni ñeenti sàncak ak ñaari carax.
Ak ñaari carax, damaa bëgg nga ni dégg rek.
Waaw.
Wala salade de fruits ceebu jën bu am tuuti yàpp wet nii.
Ew waay.
Waa côtelette.
Maanaam faar côtelette ak yu baax lu Babacar Seck bëgg.
Maa ngi nuyu àdduna Pape Cheikh.
Waaw.
Maa ngi nuyu Sénégal gépp. Maa ngi gërëm sama yaay.
Mais yow man ak yow ku ëpp
Man 14 kilos mi ngay tëkkaleeg sa bopp, yàqu nga, yaa ko tëmbal. Ah Diallo Jéeri, yaa ko kajj nag. Man mi nga xam ne Sénégal maa fi gën a sew.
14 kilos.
Waaw, bàyyi ma ma nuyoo ngir yàlla.
Léegi léegi xam nga nag lu ma bëgg.
Def maa ngi nuyu Sénégal.
Fatou Were, xam nga da nga sañse nii.
Waaw waaw
Damaa bëgg nga dem solu nag sol tenue de combat bi.
waaw, bàyyi ma nuyoo ba pare.
Waaw, ah yeewu leen amul yooyu, yeewu leen amul ay nuyu yu bëri yooyu noonu.
Damay nuyu sama yaay Pape Cheikh. E damay nuyu sama yaay nag, sant ko gërëm ko.
Boo ko nuyoo nuyu ku baax.
Waaw, ndax mënoon naa saaf suuf ba mu xonq teg ci sama papa muy wëlis. Defu ko. Kon il faut ma nuyu ko. Baal ma nuyu ko rek. Jeng Saala, maa ngi lay nuyu bëri tiir ma jigéen mboor aali ma jigéen mboor sëñ Sekk ma jigéen mboor xewe yaay njekk njaay.
Eew waay.
Sama yaay jooju nga xamante ne saamul sama papa jaay ko wërewu ko marché yi.
Eew waay.
Maa ngi koy nuyu bu baax Jeng Saala. Lii nag Biram Kumba Njaay ko def almaa bo Yaasin Jaal Xaadim Kase sama góor googu moo ma defal ni.
Alma ba Yacine Diall. Waaw waaw. Eew waay.
Waaye tey nga gis loo mësta gis, artiste bu futteeku ci plateau seen yore feccukaay.
Futteekul ma xool.
Damay futteeku ndax tey la sama anniversaire doom Dadi si.
Eew waay.
Dadi tey jii la anniversaire am. Happy birthday to you maa fi mbokkum ndeyum njaala moom fils. Oh, xaaral ma sumeeku te ñëw.
Adama ne lii nag mënu ci woon ñàkk. Ñu jël téléphone bi léegi. Babacar mu ngi pare, Babacar Seck gën a doon ndaanaan fii Sénégal yombul. Ku dugg ñu may la 5000. Allo. Adama ne allo. Ku ma woo léegi ma may la 5000. Allo. Ku for xale bu réer. Adama ne allo.
Oui.
Ah oui, kii de tubaab la. Yow de guitare laa lay tegal. Allo.
Allo, oui.
Na nga def?
Jàmm rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant ba alhamdulilah.
Ayca, est-ce que mën nga wàññi sa télé, dégloo ak sa téléphone ñu mën a waxante lu baax?
Oui.
Eh waay xalaas.
Voilà.
Waaw, noo tudd?
Alaaji Sonko.
Nanti?
Sonko.
Alaaji Sonko.
Waaw.
D'accord, Alaaji Sonko, fooy wootee?
Ñaari tali.
Fan ci ñaari tali? Ko ñu bëy ko ñu mbay njaay golbe wala fan nga dëkk ci ñaari tali?
Derrière SDE.
Ah, côté stade, boori stade bi na le.
Waaw, ci gannaaw SDE, juste SDE ci gannaaw.
Côté poste bi na le.
Waaw, boo jógee Gédo.
Waaw, côté G2.
Da ngay romb poste bi mel ni kuy dem Dakar.
Waaw.
Boo ñëwee ba SDE.
Waaw.
Ci gannaaw fa laa dëkk.
Avant nga yegg ko ñu bëy. Waaw, d'accord, baax na. Foofooy ñaari tali. El Hadj Sonko.
Naam.
Bindal. BMW mu ne.
Waaw.
May na la 5000.
Waaw waaw.
Adama ne El Hadj Sonko loolu mënu ci woon a ñàkk.
Aha.
Voilà, El Hadj Sonko, kontaan nga wala kontaan yow El Hadj Sonko? Aha.
Naam.
Waaw, d'accord. Léegi tu gardes la ligne, ñu jël sa numéro téléphone jox la 25 000 léegi.
Aha.
Merci El Hadj Sonko, mën nga raccrocher téléphone bi.
Ah mais El Hadj Sonko ah. Léegi nag mbooloo mi, damay woo sama beneen nawle géwél. Mu ngi jóge ba Kaolack, bokk ci jëree foofu la no Babacar suba jumul. Waaw, jërë jëree nga mbéy saaxa yaa nga lambay. Babacar Seck jógul mbéy, kon ngeen may ko loxo ndax mënu cee ñàkk. Babacar yegsil. Waaw waaw Babacar.
Waaw.
Dama la bëgg a woon nag ku la dàq tëgg. Wala ku la dàq tëgg amul.
Ah, mën naa ne de.
Alors surprise bi moo nekkoon, est-ce que xam ngeen ne El Hadj Diouf moo dàq tëgg sur terre? Ah ouais, El Hadj am galañango kaay woon ma. Mais s'il te plaît, viens, xoolal, yeewu leen fii, amul commentaire. Yaa dàq, yaa ma ko wax sànq, yaa ne ma maa dàq tëgg Babacar mi. Voilà. Ayca, ku woote en même temps ci émission bi am 25 000.
Bàyyi ma jël.
Yaakaar naa ne ñemewuma tëgg te léemuma.
Léemul.
Foog ñu tàggu mbaar bàkku mbaar ba mu sax.
Waaw waaw.
Waaw, tey la tey.
Gis nga li El Hadj tëgg.
Waaye El Hadj ndaanaan la. Waaye
Tey dina mel ni ba ngóor jaayee mbaam ma ne colonne vertébrale ba du dem.
Tey lay mel ne ngénteel fetal. Barki borom Touba.